Te déglu kàddu yi nga xamante ni kàddu la yoo xamante ki ko yëkkati mooy ki ko war a yëkkati, ndax dañ ko jëbatee Sëñ Abdou Lahad ci sëñ Blaat bi, sëñ Cheikh mi nga xamante ni sëñ Blaat moo ko yar, muy sëtu sëñ Fallu, sëñ Abdou Karim di way juróom. Sëñ Blaat yar ko, gërëm ko, wàcce ko, jox ko njabootam mu gën a rafet te sëñ bi dana ko mën a dégg. Kon ñu maase déglu ko, mu wax ci kàddu yi nga xam moom la ca war a wax, ñu mën ko jëriñ ñoom ñëpp, rawatina ki nga xam moom lañ gunge tey.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Baaxama tax ak lu nangoom ak nangu kilifteef moo tax ñu dikk. Kon ñu ngi leen sant bu baax, ndax lii lañ ko deseeloon. Ñu bàyyi ko, ñu ànd gunge ko, jébbal ko boromam, ñaanal ko. Li des lépp amatul njëriñ. Kon nag nañ fas yéene gëm Yàlla, li yoon santaane nañ rafet te sëñ bi dana ko mën a dégg. Kon ñu maase déglu ko, mu wax ci kàddu yi nga xam moom la ca war a wax, ñu mën ko jëriñ ñoom ñëpp, rawatina ki nga xam moom lañ gunge tey.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ñu teew ñëpp.
Jégal kadi